Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man wala. Na ngeen déglu tey ji man ma santati Yàlla buur ci Seex Baay mi tax ñun ñëpp noppalu tey bu wér. Waroo xem ci WhatsApp sun rajo yeeki luy télé, su seen doxalin baaxoon nde kenn du la humpale. Waroo xem ci WhatsApp sun rajo yeeki luy télé, su seen doxalin baaxoon nde kenn du la humpale. Dangay lay ci islam ji te doon ndam ci suufi yi. Wallaay maa ngi santaat Yàlla ngir yow ci tont yi. Te man maa ngi ànd ak gëm ni jullit bu dëggu nga, ku lay sikk moom laa foog ne moo sikk farlu nga. Te xam naa ne alul bayti wallahi bëgg leen bu wér doy na ak njullit, te Seex Baay nga sopp leen. Te xam naa ne alul bayti wallahi bëgg leen bu wér doy na ak njullit, te Seex Baay nga sopp leen. Te Seex Baay sa xam-xam waa ju koy weddi mànduwul, te suufi yu moom moo tax ma bëgg la yow xamal. Lu dul suufi kuy xoo nit ci loolee de xelluhul, te kuy xas ngiram suufi yu wallahi baaxagul. Lu dul suufi kuy xoo nit ci loolee de xelluhul, te kuy xas ngiram suufi yi wallahi baaxagul. Li lee tax ba bàyyi buur Yàlla rek moo ma doy ci yow, te moo tax ma lay seereel li may seere Yàlla nga raw. Wasalla wasallam ñeel yoneen beeke ay ñoñam, te law sàmm Seex Baay faww buur jox ko ay ngërëm. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man wala. Li Ahmadu bnu Ahmad almahruf fil hamma bi jaal xaadim shak imaamu suhara wa Abu suhara.